بسم الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit, yow mi bëgg sa doom jàng alxuraan ba mokkal ko ci diir bu gàtt, waaye nag ngeen am ñeewante ngir yóbbu ko ci daara ndax ndawaayam ak at yu néew yi mu am, sa jaaxle jeex na, ndax dañoo lay defal cours à domicile, ndax dañu lay fekk ba fi nga nekk, jàngalal la sa doom ci njàngin wu tey gaaw te yomb lool, ci diir bu gàtt sa doom mokkal alxuraan ci mokkalin wu rafet. Cours à domicile yi disponible na ci ñaari ay bis yi, muy jeudi ak vendredi, maanaam alxames ak ajuma. Cours à domicile yi nag disponible na fépp foo mën a nekk ci région de Dakar. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 76 308 30 64. Am nañu itam daaray internat bu mucc ayib, lépp lu xale bi soxla rek am na fa ci diir bu gàtt mu mën alxuraan. Boo ci bëggee ay leeral itam, mën nga woote ci même numéro: 76 308 30 64, 76 308 30 64. Yow mi nga xam ne itam da nga nekk mag bëgg jàng alxuraan, jarul ngay sonn di déplacé wu, fi nga toog ngay toog, ñu defal la cours en ligne, jàngal la ci diir bu gàtt ba nga mën alxuraan. Gaaw leen jokkoo ak ñoom ngir seen doom mën alxuraan te du déplacé wu dem fenn, fi mu toog rek lay toog jàng alxuraan bu tedd bii. Xam li la sunu borom digal ak li mu la tere farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen.
أرأيت إن كذب وتولى.
Kii benn waxambaane la bu tuddoon Saabit doomi Nuxmaan, amoon 31 at, nekkoon koo xam ne itam dafay sàkku xam-xam, ku bëggoon xam-xam, waaye itam nekk ku ñàkk lool, koo xam ne amul woon dara. Benn bis mu jël aw yoon di tukki, jamono boo xam ne ma nga woor. Bi mu jëlee aw yoonam di tukki nag, xiif dab ko ci yoon bi ak coono bu metti, ndax woor na ba dog jot te amul lu mu ndogoo, ndax waaju ñàkk la, amul dara. Ci noonu nag waxambaane boobu nga xam ne mooy Saabit doomi Nu'maan daal di romb benn tool bu naat, tool boo xam ne ay garab yoo xam ne dafa meññ lool ci ay pom moo fa nekk. Garab bu nekk daal dafa meññ lool ci ay pom. Ba mu àggee ca tool boobu nag, xelam ne: waaw, téemaa dagg ci pom yi benn daal di koy ndogoo, ndax xiif ak mar sonal na ma lool te dama wooroon. Xel mi daal di nangu loolu, mu daal di dagg benn pom, moom waaju ragal yàlla ji daal di lekk ci pom bi. Bi mu lekkee ci pom bi ba pom bi xaaj, mu daal di dem ca dex ga, dex ga nga xam ne moo nekk ca wetu tool ba, daal di fay tànq, daal di naan. Bi mu naanee nag ba màndi, daal di toog nag. Bi mu toogee daal di waxtaan ak xelam, daal di yedd boppam ne: waaw, man de tuskare ñeel na ma, man doomu Nu'maan. Waa ana naka laa mën a defee lii? Man dafa mel ni xiif moo ma jàppoon ba ma tàqali ko sama sago, ba seetluwuma sax ne pom bi ma lekk alalu jàmbur la. Naka laa mën a lekkee loo xam ne alalu jàmbur la te borom jox ma ci ndigal? Daal di réccu nag, ndax moom ku ragal yàlla la. Ci noonu nag moom Saabit doomu Nu'maan daal di wax ne: du ma dem fu ma jëm mukk lu dul dama xam borom tool bi ba jéggalu ko, ba mu jéggal ma pom bi nga xam ne lekk naa ko, ma door a dellu ci sama yitte. Noonu nag mu commencé di laajte kër ki nga xam ne mooy borom tool bi. Bi muy wër di laajte këram bañ tegtal ko këram, mu daal di dem ca buntu kër ga, daal di fëgg. Bu mu fëggee, borom tool bi daal di koy ubbil, mu dugg, daal di koy nuyu. Bi mu ko nuyoo, mu fay ko, mu ne ko: man de maa ngi tudd Saabit doomi Nu'maan. Man de dama doon tukki jamono boo xam ne nag maa ngi woor, waaye bi ma demee ba waxtu dog jot, awma lu ma dogee, xiif jàpp ma, ma daal di dugg ci sa tool bi, ci sa garabu pom yi, daal di fay dagg benn pom. Bi ma daggee pom bi lekk ko ba mu xaaj nag, sama xel dellu si, ma xam ne moomu ma ko, sa alal la, te it joxoo ma ndigal ngir ma lekk ko, yëfi jàmbur la. Moo taxoon ma doon laaj ci sa kër ba xam sa kër ngir ñëw man la ko jéggalu, nga jéggal ma ko te yàlla tax. Borom tool bi daal di koy tontu ne ko: loolu de du ma la ko jéggal mukk, xanaa ñu dem ba ëllëg yomal xiyaam nga fay ma ko, waaye duma la ko jéggal mukk. Noonu Saabit doomi Nu'maan commencé nag bënn ay bëtam di jooy, daal di jël loxo bi dar ko ci bopp bi, jaaxle lool, ànd ak jooy jooy yu métti, ndax li mu bëggoon ñu jéggal ko, waa ji mujj koo jéggal. Lim gënoon a ragal nag mooy mu topp ko ko ba ëllëg, waa ji nee na ko dama la koy topp ba yomal xiyaam. Noonu Saabit doomi Nu'maan ne ko: man day jaaxle naa lool, te maa sukk sa roon raamal la ngir nga jéggal ma. Sàkku naa ci yow itam bépp liggéey boo bëgg ma liggéeyal la ko ngir nga mën ma ko jéggal. Pare naa pour liggéeyal la ko ngir nga mën maa jéggal sa pom bi nga xam ne lekk naa ko. Noonu itam mu daal di koy wax ne ko: soo bëggee mën naa laa liggéeyal 2 at ba 3 at sax sa tool bi ngir nga jéggal ma benn pom bi nga xam ne lekk naa ko. Waaye waa ji nga xam ne mooy borom tool bi daal di ne ko: duma la jéggal mukk. Noonu waa ji daal di dem duggaat ci biir kër gi. Saabit doomi Nu'maan toog ci buntu kër gi di jooy jooy métti.
Demul mukk, dafa toog ci buntu kër gi di xaar borom kër gi, lu dul dafa génn ba jéggal ko, mu door a continuer ak yoonam. Bi waxtu tàkkusaan jotee, borom tool bi daal di génn di julli ji tàkkusaan, romb waa ji ci buntu kër gi muy jooy jooy yu métti. Lam doon jooy gën a yokku, mu sukk ci suuf di toroxlu, naan ko: "Borom tool bi, dimbale ma, léegi bëgg naa la liggéeyal sama xaaju dund, maanaam li ma war a dund ci àdduna yépp, buñ ko xaajee xaaj bi ma liggéeyal la ko, ngir nga jéggal ma pom bi nga xam ne lekk naa ko." Ànd ak loolu yépp nag, muy jooy jooy métti, di toroxlu ci suuf, leeru kanamam di gën a dolleeku ak li nga xam ne mooy yërëmtalu. Ci noonu nag borom tool bi daal di koy yërëm bi mu gisee coono bi ak jooy yu métti yi ak saraxu gi mu koy saraxu. Mu ne ko: "Léegi mën naa laa jéggal, yow sama doom, ci benn sart. Sart bi nag mooy dama lay may sama doom bu jigéen mu nekk sa soxna, nga sëy ak moom. Maanaam dama lay takkal sama doom bu jigéen mu nekk sa soxna." Bi mu waxee loolu, waxambaane bi amul lu muy déng-déng ci mbir moomu, dal di koy nangu fa saasa. Borom tool bi nag ne ko: "Lenn rek nag moom laa la ci wax, mooy sama doom bu jigéen bi dafa gumba, mënta gis, dafa lafañ, mënta dox, waaye dafa tëx, mënta dégg." Mu ne ko: "Diir bu yàgg nag maa ngi koy wëral borom kër. Képp koo xam ne gis naa la ba nga doy ma, ma wax la melokaan yi nga xam ne moo nekk ci sama doom, dangay bañ, maanaam doo ko nangoo takk. Moo tax boobu ba léegi amul borom kër. Soo nangoo nag mu nekk sa soxna, su boobaa danaa la ko may, te itam danaa la jéggal tooñ gi nga xam ne tooñ nga ma ko, mooy sama pom bi nga xam ne lekk nga ko. Loolu rek daal moo mën a tax ma jéggal la ko." Noonu nag Saabit doomi Nu'maan gën a jaaxle ci nag, ak jaaxleem nag gën a dolleeku lool ci la mu jaaxle woon. Mu daal di ne: "Waaw, ana naka laa mën a amee soxna, maanaam xale bu jigéen boo xam ne du dégg te du gis te du dox? Xale bu jigéen boo xam ne boo ko takkoon tey ji ba yóbbu ko sa kër, coowoon na rek nga fay jëlee, ndax mënoo koo wax lu mu dégg, mënoo ko itam defal lu mu gis, te mënoo koy jëfloo dara, ndax fi mu toog du fa jóg. Loolu daal coono bu méttee métti la." Moom Saabit doomu Nu'maan di waxtaan ak xelam, am jaaxle lool ci takk xale bu jigéen boobu nga xam ne dañu ne dafa gumba, dafa lafañ, te it dafa tëx, màndarga yëpp dafa nekk ci moom. Waaye bi mu xalaatee ci xelam ba pare nag, daal di ne: "Ak jafe-jafe yi xew nii ak tooñ yi nga xam ne tooñ naa ko waa ji, takk xale bu jigéen boobu de moo gën a sedd fuuf ma nekk biir safara, ma nekk biir safara ñu may mbugal ëllëg ndax pom bi ma lekk. Ma takk doomam ji mu jéggal ma, moo ko gën fuuf. Ak lu ci mën a am itam ma muñ ko rek, xam ne loolu la Yàlla dogal." Waaye ànd ak loolu yépp nag, xol baa ngi naqari, mu am jaaxle lool, ndax bëggul woon am soxna su mel noonu. Noonu tamit mu daldi wax góor gi ne ko: "Waaw, léegi nangu naa." Góor gi ne ko: "Baax na, comme nangu nga, amul benn problème. Léegi bisu alxames bii di ñëw na nga ñëw. Tey la talaata, àllarba, alxames, ba alxames yi na nga ñëw, ñu waajal sa soxna, takk sëy bi, jébbal la ko. Lii ma la wax nag, boo ci teggee dara wala it nga bàyyi ci dara, su boobaa pom bi nga xam ne lekk nga ko, duma la ko jéggal ba ëllëg yowmal xiyaam." Noonu la borom tool bi dal di xuppee waa ji. Waa ji itam daal di nangu loolu, ndax amul benn pexe. Bi alxames jotee, waa ji daal di ñëw ci kër gi, waaye ànd ak jaaxle lool, mel ni koo xam ne takkaluñ ko soxna. Li mu waroon a bég yépp mu soppi ko naqar ci biir xolam. Waaye mu wakkilu ci Yàlla, ndax amul pexe. Bi mu waree dugg nag ci saal bi nga xam ne fa la soxnaam nekk, muy xalaat ci xelam naan: "Soxna soo xam ne du gis, du dégg te du dox, boobu soxna de, su ma duggee ba gis ko itam, xaw ma naka laay def ak moom." Xelam di xalaat, waaye mu delluwaat wakkiluwaat ci Yàlla, wéeru ci Yàlla. Daldi ne lépp lu am rek Yàlla moo ko dogal, daldi muñ muñ gu rafet. Noonu mu daldi fëgg bunt bi. Góor gi nga xam ne moom moom tool bi daldi koy tijjil. Bi mu ko tijjilee ne ko: "Yow sama doom, dalal ak jàmm ci sa soxna si nga xam ne moom lañ la may. Takk nañ sëy bi, te itamit Yàlla na la Yàlla barkeel te barkeel ko, boole ko ci sëy yi gën a barke." Daldi ànd ak moom ngir jëm ak moom ca néeg ba nga xam ne fa la soxna si nekk. Bi mu àndee góor gi, ñu daldi dox ba ñëw ci néeg bi nga xam ne fa la soxna si nekk. Bi ñu agsee, daldi nuyoo, soxna si daldi leen fay. Góor gi daldi lëng soxna si, ne ko: "Dalal ak jàmm ci sa soxna si ñu la jox, muy soxna su barkeel." Waaye moom Saabit doomi Nu'maan gis na fa xale bu jigéen boo xam ne xale bu jigéen bu taaru la, xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne mel na ni nu jigéen war a mel.
Waaye li ko jaaxal mooy ana xale bu jigéen bi góor gi doon wax, ndax moom kat li ko jaaxal mooy xale bi mu gis dafa mel ni uru ay ni, xale bu rafet a rafet, xale bu taaru lool, musul gis taar bu mel noonu ci dëkk bi. Mu jaaxle lool nag, daldi wax ci xelam ne waaw, soxna si moom xanaa urul ay ne bu ñu wàccee ci kaw suuf la. Daldi jaaxle lool ci taar bi nga xam ne gis na ko ci xale bi, mu gën koo yéem ak li nga xam ne itam moom la góor gi waxoon. Mu ne waa xale bi, lan moo tax papaam wax ma lii ci moom, te itam li ma wax yëpp contraire bi laa gis ci moom? Xale bi jigéen dàqu ko. Ci noonu nag mu daldi ñëw ci xale bi, daldi koy akolaat, ñu daldi koy jébbal soxna si, mu akolaat ko comme ni nga xamee ne noonu la boroom këram di akolaate soxnaam. Bi ñu duggee ci néeg bi nag, Saabit doomi Nu'maan daldi laaj soxna si. Soxna si ne ko: sama papa lim la wax dëgg la, fenul benn yoon, dëgg la la wax, ndax man dama muuma, ndax bi ma juddoo ba léegi mësumaa wax kàddu gu bon ci sama làmmiñ, moo waral mu ne dama muuma. Te it mësumaa wax ak benn góor boo xam ne du yow mii, yow laa musa waxal ci góor, ndax dañ maa tëjoon ci kër gi, dew ma fenn. Bi ma juddoo ba tey itam mësumaa xool benn góor bu dul yow, ndax dañ maa tëjoon, te itam mësumaa xool lu araam. Sama nopp itam mus sa dégg lu araam, moo tax mu ne dama tëx. Sama tànk itam mus sa dox jeego jëm ci lu araam, moo tax mu ne damaa lafañ. Kon loolu la sama papa bëggoon a cax, moo tax mu waxee la ko noonu. Li ma bàyyi ci kër gi mooy sama papa daf ma doon wutal ku ragal Yàlla, boroom kër bu ragal Yàlla la ma doon wëral. Bi mu koy wër ba sonn, mënta fexe ba gis ko. Bi mu la gisee nag, sa digganteeg moom nga di ko jéggalu, di ko saraxu, di jooy, mu xam ne li ngay wax dëgg la ci yow, ci xew-xew bi nga xam ne doxoon na sa digganteeg moom, ci pom boobu nga xam ne moom nga lekkoon, xaaj bi doon ko jéggalu, ci la xamee ne yow ko ragal Yàlla nga. Loolu nag bi mu la ci nattoo ba xam ne loolu dëgg la ci yow, mu xam ne nag ku ragal Yàlla nga, te it waxambaane bu toll ci am soxna nga. Loolu moo waral nag sama papa daldi ma lay may. Lii moo waral sama diggante ak yow. Soxna si nag daldi am cofeel ci waa ji lool, daldi koy sëyal sëy bu rafet, ñu nekk nekkin wu barke, nekkin wu xéewale, ba Yàlla def doom juddu ci. Doom ji ñu am nag ñoom ñaar, muy seen doom bu góor, muy kenn ci borom ngir yi nga xam ne lu bari ci jullit yi ci ngiram lañu topp di attewoo ci atteem, muy imam Abu Hanifa an-Nu'mani, di kenn ci borom ngir yu mag yi, di kenn itam ci borom fiq yu mag yi, di kenn ci borom fiq yu wér yi. Yéen samay mbokk, bu ngeen seetloo ne sunu jamono jii ñu baax ñaa ngi dem, ñoo ngi jeex, seeni sët ak seeni doom rek ñoo fi nekk. Waaw, ndax ñu baax ñoo xam ne ñu bees lañ, ñu ñëw sosu ay sët ak ay doom yu bees juddaat ci ñoom, mel na ni mbaax gi day dellu ginnaaw. Ndax kat dafa mel ni sunu maam yi, sunu mag yu baax yi, nañ daan tànnee soxna wute na lool ak ñun ni ñuy tànnee soxna léegi. Ñoom daal dañ daan xool ku ragal Yàlla ku góor, ñu may ko seen doom bu jigéen, ku ragal Yàlla ku jigéen, ñu may ko seen doom bu góor. Bu ngeen jëlee misaal ci sunu mag yi réew mi, mag ñu baax ñi, ñu ci bari noonu la seen wayjur yu jigéen ñëwee ci seen kër wayjur yu góor. Bu ngeen xoolee misaalu Omar ibn Abdul Aziz ak Sidna Omar ibn Xataab ak soxna sa doon jaay soow ak doomam ja, loolu rek doy na sëkk misaal. Kon mbokk yi, lii leen leen indiloon ci vidéo, di leen bàyyi ngeen defal seen bopp jàngat, di ñaan dégg ak topp. Barke Alxuraan.